Ne waa ji kalaami amul ay seere, dañuy wax kañu kalaami ne ko kon waatal miim rekk dem saw yoon. Ci kaw sax loola di alal mbaa muy luy dellu ci alal. Nde bu fekkee day loo xam ne ñaari seere yu maandu ñoo ko mën a saxal, te moom mi kalaami mu andiwul benn seere, waxi kese rek la yore, du aajowoo sax kon ka muy kalaami di miim mbaa dara. Niki bu jigéen ne woon ak góor takkoon nga ma yaay sama jëkkër, mbaa góor ne jigéen takkoon naa la yaay sama soxna, kuñ ci wax loolu nga weddi rek xam nga ne sëy moom ñaari seere yu maandu ñoo koy mën a saxal. Kon nag ka wax loola bu fekkee waxi kese la yore, kam ko wax tamuy miim moom du aajowoo muy waat mbaa dara, day demu yoonam rek. Wal xukmu àtte ba fil mashhuri ca lañu siiwe, xaysul muddaha nekk na fa kañu jiiñ xale ci moom. Al muddaha xale yi mooy kañu kalaame. Fil usuli ci cosaan ya, wal maali ak alal ja, maxan boole seen. Day wax nag bu fekkee ne waa ji kalaame département ba mu nekk àttekatu boppam la am, kañu kalaame itam département ba mu nekk àttekatu boppam la am. Léegi nag kan ci ñoom ñaar mooy fekk moroom mu ñu àtte ko? Saye boo takk rek ne moom al muddaha alayhi muy kañu kalaame, bu fekkee ma nga fa mu dëkk faw rek waa ji ko kalaame moo ko war a fekki foofa ñu àttee ko foofa. Duñ seet nag booba ba xam ndax la ñuy xëccoo day al usul, usul ay cosaan mooy suuf mbaa lu cay taq ni ki garab ak tabax, mbaa day alal ju ràññiku lu jublu ci almaal, dafa jublu almaal almuayyan, mbaa sax muy lu nekk ci aw loos rek, maanaam li ñuy wax bi ma fi dimma, loo xam daal da ko koo jiñ rek ne amel na ma ko waaye du jëmm ju ràññiku, ni ki joxoon naa ko 10,000 di ko wutloo rajo, mbaa lebaloon naa ko 10,000 te fayuma ko, yu mel noonu mooy lu nekk ci aw loos yépp ci yem. Moom daal ndegam waaja moom mu nga ca dëkk ba mu nekk, tukkiwul deful dara, waa ji ko kalaame muy almuddaa yi moo ko war a fekk foofa ñu lijjanti ko. Wa yatlubuhu dana ko sàkku xay su yul fiihi fu mu ko fekke bima ci la nga xam ne fi zimmati nekk na ci baat, wa xay su aslun ak foofu xam ne cosaan tamma nekk na foofee. Bu fekkee kañu kalaame nag daa bàyyikoo ci ab dëkkam tukki feneen, waa ji ko kalaame nag fekk ko foofa, lañu am lente bay xëccoo bu fekkee day suuf mbaa luy taq ci suuf mbaa muy alal ju ràññiku niki ab rajo mbaa fas mbaa montar, kon moom foofee mu ko fekk bu fekkee fa la suuf sa itam nekk mbaa alal ju ràññiku joojee niki fas wa mbaa rajo mbaa yooyu, ba tey kon mën na koo taxawu ne ko bala ngaa jóg fii nu àtte nu. Waaye nag bu fekkoon ne suuf sa wala alal ju ràññiku joojee nekkul ci béréb boobu kat, moom mi almuddaa yi aji kalaame ji du mën a forcer almuddaha alayhi ka mu kalaame ne ko fii ma la fekk bala nga fay jógee nu àtte nu, déedéet. Mu des nag bu dee lu ñuy gàddu ci loos rek moom la koy jiiñ ne ko ameloon nga ma nàngam daa la ko lebaloon mbaa yi demee noonu, kooku moom mañ kalaame muy almuddaha alayhi bu xasee génn ba nekk feneen rek, fu ko waa ji fekk ak fu mën doon rek mën naa dogu ne ko li nga ma ameel bala ngaa dem ñu àtte nu. Moom la saraa bi wax naa yaani anna al muddaha fiihi imma an yakuna usulan saabitatan aw maalan muayyanan ka thawbin aw maalan fi zimmati, wal muddaha alayhi imma an yakuna muqiman aw musaafiran, fa in kaana muqiman fala tuqaamu alayhi da'wa illa fi mahalli iqamatihi ala al-mashhuri, sawaa'un kaana al-muddaha fiihi fi mahalli iqamatihi am la, wa in kaana musaafiran tuliba bima fi zimmatihi, wa kaza in kaanat al-usulu aw al-maalu al-muayyanu fi al-mahalli allazi wujida fiihi. Takk-takk baa ngoog daa wax ne lañ ñu xëccoo moom benn muy suuf ak luy taq ci suuf mbaa muy alal ju ràññiku ni ki xaram mi mbaa tiise bi mbaa rajo bi mbaa oto bi mbaa muy loo xam ne dañ ko gàddu rek ci aw loos ca nañ ko waxee, waaye du jëmm ju ràññiku niki rek mu ne ko ameel nga ma ab junni mbaa nàngam. Kañu kalaame itam Benn ma nga fa mu dëkk wala mu génn di tukki. Bu fekkee ne moom ma nga fa mu dëkk te ni ñu ko waxee ñaari département yi bokkuñu ku leen di àtte, faaw moom mi nga xam ne moo kalaame mooy fekki ka mu kalaame muy almuddaha alayhi ci bérébam ñu àttee ko foofu, moo xam nag loola suuf la mbaa lu cay taq mbaa alal ju ràññiku mbaa alal ju ràññikuwut, moom daal faaw rek moo koy fekki ndegam moom tukkiwul deful dara moom moomee ñu kalaame. Su fekkee nag moom moomee ñu kalaame dafa génn nag di tukki nag, waaye ñu ko kalaame dogale ko nag, foofu moo am teqale. Bu fekkee la ñu xëccoo day bi ma fi dimmati, maanaam loo xam daal jiiñ na ko ko waaye nekkul lu ràññiku, ni ki rek ameloon nga ma am xar mbaa ab rajo mbaa montar yi demee noonu, kon fu ko fekk rek mën naa dogu ci bala ngaa dem nu àtte nu. Ba tey bu fekkee ne loola suuf la mbaa luy taq ci suuf mbaa sax alal ju ràññiku ni ki fas wi mbaa xar mi mbaa bëy yi mbaa oto bi, waa jooye ñu kalaame nag génn di tukki, ki ko kalaame dab ko ca tukki ba te bureau boobu mu ko dabe kat fa la suuf sa nekk mbaa alal ju ràññiku joojee ko it foofu mën naa dogu ne ko bala ngaa jóge fii nu àtte nu. Su fekkoon ne béréb bi waa ji kalaame fekk kam kalaame kat bokkute béréb ba suuf sa nekk mbaa alal ju ràññiku ja, kon kat du ko sañ a taxawal ne ko faaw nu àtte nu bala ngaa dem. Loolu mooy teqale bi. Wa quddima jiitaleef na as-saabiqu aji jiitu ja lil xisaami ñeel xuloonte ga. Su fekkee ne ña bëgg ku leen àtte dañoo limu, kon moom mi aji àtte ji na seet ko fa njëkk mu njëkk koo àtte mu demu yoonam, tegalee ko noona. Lu may nag te ca am koo xam ne kat day tukki ñu war koo dimbale mu lijjanti ku daal dem, mbaa boog daa am mbir moo xam ne kat daa mat a àtte fa saasay saasa ndax ak Yàlla da caa nekk, niki dañuy xëccoo mbirum jëkkër ak jabar, te loolu xam nga bu ci yeexee rek góor ga mën naa wéy ci sëy boo xam ne xamuñu ba xam baax na ci yoon wala baaxul ci yoon, lu mel noonu da ko war a gaaw a lijjanti fa saasa mu dog. Waaye bu fekkee loolu amu ca moom nga jiitu na ko jiital teg ca ka ca topp rek, ndax ku ne bëgg naa dem. Wal mudda'i ba tey jiitaleef na aji kalaame ja lil ba i jëm ci jëkke bil kalaami ca wax ja. Ba tey bu fekkee ne àttekat bi xàmmee na kan moo kalaame ak kan lañu kalaame, day wax kon aji kalaame ji ne koy waxal ma dégg. Su waxee ba àggal nag mu wax kañuy kalaame ne ko ah li mu wax kat jar na tontu, kon tontul. Su fekkee nag aji kalaame ji wax na ba àggal waaye la mu wax du dara luñ mën a dégg, kon àttekat dina wax kañ doon kalaame ne ko demal saw yoon. Lii nag mooy bu fekkee ne moom mën naa xàmmee kan mooy al mudda'i ak kan mooy al muddaha alayhi. Buñ toogee fi kanamam nag kenn ku ne na pat te moom ci boppam xàmmewul kan moo ci al mudda'i ak kan moo ci al muddaha alayhi. Am nañu ne kon da leen di laaj ba xam kan moo ci aji kalaame ak kan moo ci kañu kalaame. Am ñu ne déedéet du ci laajante, déedéet pat rek, lu yàgg-yàgg xëy na dana am ku jekki-jekki ci ñoom ñaar wax. Daa bëgg a wax ne yaani iza ijtama xusumun fi mahallil qadaa'i qaddama alqaadi assaabiqa minhum maji'an illa an yakuna fihim musaafirun aw yuxsha fawaatu ma fihi alxusumatu fa yuqaddamaani ala saabiqi. Wa yuqaddimu alqaadi almudda'iya bilkalaami wa yusakkitu almudda'a alayhi xatta yantahiya kalaamuhu, fa in saxat da'waahu amara almudda'a alayhi biljawaab, wa illaa tasixa da'waahu sarafahu anhu. Hada ida mayyasa alqaadi almudda'iya min almudda'a alayhi, fa in jalasa amaamahu wa sakata lam yumayyiz baynahuma fa qiila yas'aluhuma wa qiila yaskutu xatta yabtadi'aahu. Wa xaysu xasmun foofu xam ne aji xuloo yadda'i dana woote xaala xasmin mbirum aji xuloo, fasrif na nga leen wëlbati yow mi àtte. Wa man yasbiq ku jiituwaat fa zaaka kookee al mudda'i mooy aji woote ja. Daa bëgg a wax ne aji àtte ji bu fekkee ne ñaar ñuy xuloo dañoo toog fi kanamam ñu xëccoo kenn ku ci ne ne man maay Al muddahi aji kalaame, baa boo kenn ku ne ne man maay al muddaha alayhi kañu kalaame, waaye moom nag mënu caa wax kenn ne ko wax nga dëgg. Kon ñoom ñëpp na leen wax ni leen dem leen. Bu leen ne dem leen, lu yàgg-yàgg xëy na du ñàkk ku ci njëkk a ñëwaat moroom ma. Ku njëkk a ñëwaat rek mu jàpp ne kooko mooy al muddahi aji kalaame ja. Ba man lajja koo xam ne nuuru na idzaaka ba loolee don ye kon wooyeef ko li xurxatin jëm ci tegoy bant inda jëhli saabixin fa réeri aji jiitu aw muddahin wala aji woote. Nee na bu fekkee ne àttekat bi amul nen nu mën a def xam kan moo fa njëkk a ñëw fa ñuy àttee ba mu njëkk koo àtte, dañ koy xëccoo ku ne ne maa njëkk a ñëw, baa amul kan moo ci almuddahi aji kalaame, kenn ku nekk nee na man maay almuddahi te amu ca menn pexe. Kon nee na say boo mu tegee koy bant bee ci ba ñu xëccoo jiitu ga, moom bantub jiitu ga rek mu njëkk la àtte. Bu dee ba ñuy xëccoo man maay almuddahi wala man maay almuddaha alayhi it, ku ca bant ba féetal rek bu féetale la loola. Faslu li ab dog la ci rafxil muddaha ci yëkkati kañu jiiñ alayhi ci moom, mooy kañ kalaame rek, ma ak la nga xam ne yul xaqu def na ko yéegal yi ci moom. Bëgg wax nag ñu kalaame bu fekkee nekkul ca fa ñuy àttee war a def ba di ko ak yu aju ci yooyu lay bëgg a wax. Yani ann hada al fasla yubayinu fihi maada yafxaluhu alqaadi ida kaana almatlubu gayra xaadiri majlis alxukmi wala yaxlu min umurin imma an yakuna xaarijan an mintaqati xukmi alqaadi kawnihi mutawattinan xayriha taqaddama annahu la yutaalabu illa fi maxalli iqaamatihi raaji ma taqaddam wa imma an yakuna fi wilayatihi in kaana fiha imma an yakuna fi lbaladi yakuna xaarijan anha wa fi hadihi alxaala imma an yakuna bacidan an maxalli alqadaa imma an yakuna qariban wa fi hadihi alxaala imma an takuna altariqu mamunatan am laa. Leeral ci dog bi àttekat bu war a def bu fekkee ne ñiy kalaame ku jataay ba ñuy àttee. Loolu nee na mënta génn mbir yi. Na nga xam ne kookee ñu kalaame kul ci département bii nga xam ne la àttekat bii yilif te bokk mu bokk ca. Fekkee ne léegi bokkul ci département bii mu yilif, lee ñu weesu woon ca al hukmu fi l mashhuri haysu l muddaha alayhi fi l usuli wal maali maa. Su fekkee ne nag kee ñuy kalaame bokk ci département àttekat bii, boobaa nag seet na nga xam ne mañ kalaame nekkul ci jataay ba waaye mu nga ci dëkk ba dong, waa nga xam ne génn dëkk ba. It bu fekkee nekkul ci dëkk ba mën naa sori mën naa jege, moo xam ba mu nekk daa jege mbaa daa sori, yoon wa ñu aw ba ñëw mën naa am sécurité ma kóolute mën na koo bañ a am. Yooyu nag moom lay bëgg a àtte. Pour faama def na yëkkati xayrul xaa'ibi kudul aji fàddu ja irsaali ci yónnee ga ma xiilatin ànd ak firnde ci xit taalibi dëggaluk aji kalaame ja. Bu fekkee ne ka ñuy kalaame téew fu waaye dëkk ba dong la nekk. Waxe moom mi taalif mooy fekkee ki koy kalaame waxe mel na ni kat moo am dëgg, say boo ñu wooyi ka muy kalaame. Li gën a wóor nag mooy moom kii ñi kalaame moom ci bi dong la nekk, donte waa ji koy kalaame pour luy wane ne sax moo nekk ci dëgg it du tee say boo ñu wooyi kee muy kalaame. Man yaxil ku wàcc laa yasiril am yaali ci aji néewi miil ya kat bu kon bind ga kaafin aji doy la fii ci moom am ni subuli ànd ak wóolu yoon ya. Su fekkee ka ñuy kalaame génn dëkk bi waa taxul nag mu soree noona lu toll ci benn bëri daal mu nekk ak fii daal moom nul rekk distance su ko wàññi 112 kilomètres daal moom nekk génn ko benn yoon. Kon kat bind tar ne ko ñëwal am yeble ca luñ ci def rek baax na. Waaye nag day fekk Bu dee ñëw woo muy aw am sécurité, nga xam ne bu dee ñëw it jàmm rek ay xew. Bu fekkee ne yoon wu amul sécurité moom mu ko wax. Sara bi wax naa yaani ida kaana al matlubu xaadiran baladi ta at taalibu bima yusaddiqu da'waahu anna al qaadiya dafahu al matluba bil irsaali li yaxdura majlis al hukmi amalu ala xilaafi ma macha alayhi naazimu wa al irsaalu xalfahu walaw lam takun maxiilatun lit taalibi in kaana xaarijan an il baladi bi naxwi baridin yakfi li jalbihi li maxalli alqadaa'i yaktuba lahu bilxuduuri duuni irsaali rasulin lahu an yursila rasulan hada in kaanat tariqu ma'muunatan wala yursilu fi lbaladi la yaktubu lahu fi haadihi illa ida saxat wa taalibi ladayhi fa an yaqsida taanitahu la gayru. Fekkee ne kañu kalaame kul ci biir dëkk bu waaye mu nekk daal moom génnut taasu wàññi doxu wàññi nag dañ ko daan tolloole 112 kilomètres ba ci 23 yu demee noonu. Kenn foofu rek la nekk daal ñëw di wuy si yoon wu am ne sécurité, ki nga xam ne moo ko kalaame kat na firnde ji wane ne moo am dëgg. Loolu ci la ñu bañ bu fekkee ne andiwut firnde ne moo am dëgg ñu sonal kooko ba mu ñëw ñu dara. Kon nag yooyu tasee daal tekat ba bind leetar kee ñu kalaame ne ko ñëwal wuy si ma, bu ko neexee itam nag ne ca ndaw. Kutiba bindeef na am salil xaw mi ñeel ka gën ca nit ña ah boo din ànd ak ku sori aw maxaafatin wala ak ragal wax ne ku an eey mal defal maa la nga xam ne jibu dana war maa bi islaaxin benn ci yéwénal seen diggante, maanaam ñu yéwénoonte ñoom ñaar, ak ixraam yi wala fayloo ga sax yi ji nga génne almatalooba kañu kalaame saa mi jëm ci xuloonte fii ci kanam àttekat bi. Wax ne bu fekkee ne kañu kalaame moom fa mu nekk dafa sori, nga xam ne génn na biir toxu wàññi bi nga waxoon, boog wut sax yoon woo moom dañ ca ak ragal si am ci yoon wa ak ragal moom jege ci biir 112 kilomètres yi nga waxoon ak mu génn ko ñooyemoo lu mu ci mën doon daal li àtte bi xam ne mooy alqaadi yi day seet béréb boobee nga xam ne fa la kañ kalaame nekk, am doyloo na ko ci xawm akuk maandoom, bind kookee ne ko ñi da ngay seet seen diggante ba xam fekkee xam nga moo nekk ci dëgg nga jox ko dëgg ga, bu ci amee ko war a fay ñu fayloo ko, kenn itam waru ca it ñu ne ko fay waru ca. Kenn nag xamoo lijjantee ca dëgg-dëgg leen kon ñu yéwénoonte. Su fekkee ne nag looluy dëgg am leen ca leena bañ yéwénoonte itam saye boo daal di yebal ku ñu kalaame ko fii te ko fii. Loolu la àttekat bi wax kookee nga xam ne ma nga ca béréb boobee kañu kalaame nekk doyloo xam-xamam akuk maandoom. Ba dafa tàmbalee ci wa xukmu man fi masaafatil qasri lahu yursilu xalfahu illa isa saxat da'waahu ladayhi kadalik kaana xaarijan xan masaafatil qasri aw kaana fiiha anna tariqa gayru ma'muunatin yatlubu jalbahu li maxallil qadaa qaadi tubu li amtali shaxsin ya'lamul ahkaama yanzura fi mas'alati alqasmayni bilwajhi almardiyi imma bi sulxi in yatabayyan lahu wajhul xaq wa imma bilxurmi aw xadamihi in tabayyana lahu wajhul xaq in lam tafsil baynahuma bi sulhin aw gayrihi farfa'i almatluba lilqisaami ladayna in xakama almursalu ilayhi baynahuma bi shay'in nufida In kaana sawaban, maanaam kookee nga xam ne àttekat doyloo na ko, seetal ma diggante sa waa ji nekk foofu ak ki nekk fii te di ko kalaame, lu ci yell ko ci boo ko mënee. Nee na bu seetee na ca yell du xool loole mu jub wéel loola. Xasaa ku mooy al amra ndigal la yaxdur te nanguwut a teew, kon kasteef bi ci moom maa la nga xam ne yu himmuhoo dana ko yitteel tafixa ngir mu yëkkatiku, mooy ngir mu ñëw rek nangoo wuy si. Bu àttekat bi kenn ku ñëw wuy si ma bu baax kookee ñu waxal ne ko defaree te mënuñoo defaroo, kooku mu ñëw doon kookee ñu war yebal ne ko demal nangu wut a ñëw, seet loo xam ne moom la ko dana ko diis ku dox digganteem ak moom daal, kon ni ki ab néegam bitigam ba muy jaayee noonu. Kaste nag bu boobee mbaa néegam boobee nam ko kaste ba nga xam ne aji ñëwaatee moom ci boppam doon ko jéem a dindi, xool rek xam ne ñëwoon na fi do jéem a dindi. Ci loolu nag loolee nga xam ne mënu koo ñàkk, muy néeg mbaa butik, tool, ab sàmm gétt ga digganteem ak moom rek soo wooteem bañ metti faaw dina wëlbatiku wuy. Moo tax rabina yi anna man talabahu alqaadi amtalu almursalu ilayhi xuduuri maxalli alqadaai naa min alxuduuri fa fi baytihi aw gayrihi alqaadiya aw man tanazzala manzilatahu juzu ala ahammi maxallin lah daarin aw xaanuutin yajxal ala baabi shamhan bi firi sondeel, waaye siir bi nga moom la ñuy kase siir matière la. Xala xalal baabi shamhan aw gayrahu wa baxa alayhi bi taabain. Hikmatu fi dalika kay yaxdura majlis al qadaa. Tul xaw ni aw la xalaa saaxibi xaqin war na ba mu àq ne jëli ga ñuy jëli kañu kalaami ba mu ñëw ci béréb ñi àttee, am na fere yuñ ca war a fay, yooyee nga xam ne moo kalaame moo ko war a fay. Nag kookee ñu kalaame day ku dëng rek, waaye xam na ne la jum war a fay ko nag dëng rek ante ko ba andi ko. Su boobaa nag kon moom ci boppam fere yañ fere ci jëli ko andi boppam moo koy fay, ki moom du fay dara. Naa taxaqu def na ko yey moom pay ga ci waaxu ci kudul moom boroom àq ja ladda ndem dafa xutant ku mooy bu metti ak dugg metti. Moom la saa bi wax naa yaani anna ujratal jaalibi lil matlubi ila mahallil qadaa fiha an takuna xala taalibi ida lam yulidda al matlubu daaima alayhi fa in aladda al ujratu li annahu zalimun biladadihi ida lam yakun lil hawni shay'un lil maali wanhawihi fala yuxazu min ahadihima shay'un. Nag bu fekkoon ne ay jëli laame ay ci bayti maal, xam ne kon ci bayti maal la ñuy génnee fere ya koy jëli, kalaame du war a fay dara ca loola, kañu kalaame it noonu du war a fay dara ca. Bu fekkee ne bayti amut la ñuy génnee fere yi ñu jëlee kookee gàntoo ñëw, kon kat ni ñu ko waxewoon lay doon rek, benn kalaame war koo fay fay ko, mbaa ne bu dee ku dëng war koo fay fay ko yem.
Li beneen dog la fi masaila ci ay masala minal qadaa yi ci àtte. Wax nag ay mbir yoo xam ne kii àtte war na koo jëfe, sàmm ko bu baax te bañ koo xat. Bil jaay si déet muy aji dagan lil xaadi ñal aji àtte ji An yunfida mu wéyal àtte ba iza lam yabdu ndem feeñut wajhul hukmi anamuk àtte ba. Nee na kii àtte moom balaa àtte menn mbir ne àtte naa ci nàngam na ko leer nàññ, waaye lu fi maa ngi ci am ak wóoloo digu ak lu lëndëm rek bu mu ko àtte. Te rek la muy àtte na ko leer nàññ, nga xam ne moom dana ko wóor ne li muy àtte moom mooy dëgg mooy yoon wa. Wala wax naa yaani annahu laa yajuusu lil qaadi sila bayna al xasmayni wa yunfida hukma is yataxaqaqi daawa yafham min al xasmayni muraadahuma yasrifuhuma anhu ila majlisin aaxar yuri fima ashkala alayhi. Fa in xakama bil xaddisi wa taxmiini nuqida xukmu walaw waafaqa sawaaba. Bu fekkee ne sax am na jaaxal, day wax ñaañu xëccoo ne leen dem leen ba nàngam, su ko bala muy ñëwaat mën fee diisoonte borom xam-xam yi ci loolu ko ci jaaxal, nga xam bala ñu ñaa ñëwaat mu am ci lu ko leer. Nee na bu àttee ci kaw loolu leeru ko, demale ko dong ci la ko teg, doo naag la mu waroon àtte bi nga xamee ne moom boobu leeru ko woon rek, ci jiixi jaaxal la nekkoon, daa dëgër bopp rek àtte ba. Yéwénoon tega yi dana sàkku lëxoo ñeel ko ndéem lënt na xukumun ab àtte. Nag bu fekkee ne àttekat bi mbir ngi nii moo xam ne jaaxal na ko, diisoo na ci borom xam-xam yi sax, waaye taxul daal mu am ci lu ko leer dëgg-dëgg fu mu ko war a aw dëgg-dëgg ba àtte ko. Mooy benn tegtal lañ ko jox dafa safaanoonte, mbaa jëmmi seere yi ci boppam ñoo safaanoonte lool, te mëneesu ci jiital kenn bàyyi kenn. Boo ñu wax ñaar ñi xëccoo ne leen yéwénoonte leen, defaroo leen ci tane. Yaani ida ashkala ala alqaadi alxukmu fi masalatin walaw baxda mushawarati alxulamaai wala yan lahu wajhu alxukmi fiha rudil adillati awil bayyinatayni, kon daxa alxasmayni li sulhi. Wa in taxayyana ndem ràññiku na alxaqu dëgg nag, falaa kon du mën woote yéwénoonte. Ñoo xës na ñëw ci moom te xam ne ne kii amee dëgg moom faaw mu jox kooku dëgg, yooyu jamono dina yéwénoonte leen, ndegam ñëw na moom na ko àtte. Bayyana lahu wajhul xaqi falaa yajuusu lahu xardu sulhi alayhima, bal alwaajibu infaadul xukmi illa fi ba'dil qadaaya yati bayaanuha. Am na yenn yoo xam ne moom lu mu ko leer leer ne li muy dëgg la gën mooy bañ a jekki-jekki àtte ko, ndax dëgg dafa wex te am na ñoo xam ne boo ko tegee seen kaw mu jur moom lay bëgg a wax ni lu yaxaf li fekk ragalut binaa ahkaami ci aji wéy at fitnatu na aw cha ulil arxaami wala mbañeelu borom jegeñaale ga. Ne su fekkee xam ne dëgg yi waaye bu ko àttee fitna doxe ca nga xam ne moo ñàkk dëgg moom, koo xañ dëgg rek def loo xam ne fitna ju rëy moo ciy jógee, yoo xam taal fitna ju kenn du xam fan lay fay. Moom ñi seq mbir mi ñu ay bokk yoo xam ne bu leen àttee ci dëgg ga nam doon rek ci la ñu doxee bokk ko tas, ci la ñu joxe noonoon bokk ga tas boobu tuut. Lépp na ñëwee noonte la dëggay leer leer na wax ñëwee noonte rek. Lay wax naa yaani an al qaadiya yajibu alayhi infaadu al xukmi ida tabayyana wajhuhu kama taqaddama illa ida fa fitnatan taxsul min jihati al maxkuumi alayhi wuquu'a adaawatin bayna al aqaaribi aw dhawi al fadli fa yataxayyaru alayhi xiina isin talabuhuma li sulhi. Wax leen kon nañ wax kon ñëwee noonte ñoom ragal nañ ci yooyu. Fa in tanaxa min as-sulhi man lahu al-haqqu xukma la. Maanaam nag nga xam ne moom moom dëgg te dëgg leer na ne moo ko moom, bu nee man du ma yéwénoonte, faaw ñu fekk ko àtte ko ci dëgg daal di bàyyi yéwénoonte ga, faaw dana am kooko nangu yéwénoonte gi. Aji xuloo in yem dana lot xan il xujaji walis maanaam walis wax lay ya ngir sabab luqun saxeef ko ko wala xaraja te amul benn bàkkaar ci loolu.
Fekkee ne àttekat bi gis na ne diw mi moom benn foofu la xel toll, mbaa ñu dafa gëlëm mel ne ku jaaxle mu taxaw ci kanam mbooloo mbaa yooyu, nee na kooku lépp loo xam ne nii dëgg la.
ناجيت تناجي التكريم ولم يزل بنافع كريم.